يا أيها الذين آمنوا.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, bisimila ci naafila ak bis bi tey yemook 27eelu guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci téere bi ñu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallahu anhu indil, naafila tey gi 12 rakan la, di juróom benni sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war ca jàng Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu 10 yoon. Ñu bamtuwaat ko: naafilek tey gii 12 rakan la, di juróom benni sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war ca jàng Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu 10 yoon. Mbokk yi, naafila gu bëri nga neel mi ngi nii. Lees ca mën a wax moo di ni képp koo xam ne jullee na ko nii ñu ko waxee, des na ko bindal tiyaaba ju toll ni mboolem bisi nekk ci àdduna bépp. Naka nooy tam ëllëg yowmal xiyam ci place yi yonent yi lay dekkee. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal digg ak topp, kooruk jàmm.
الهدى والفرقان.